لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am.
Mu des nag ngëneeli njàpp, wa fadaayiluhu, ngëneeli njàpp bi ci njëkk ak tasmiyatu, mooy wax bismillaahi. Dañoo bëgg nit ki buy jàpp mu wax bismillah. Ñaareel ba, was siwaaku, ak soccu. Nga soccu bi maanaa li gënoon boo ko mënee nga soccoo bant bu tooy, ndéem nekkuloo ku woor bala ngaa dugg ci njàpp. Su fekkee ku woor nga, nga def bant bu wow ngir bañ ndox ma jàll. Su ko defee tamit, soo amul loo socc boo soccoo, mën ngaa socc sax say baaraam. Yonentu ko bëggoon soccu la ba daana wax ne su ma ragalutoon tiisal sama xeet wi, teg ci ñoom ak jafe-jafe, danaa sunnaal ci ñoom julli gune balañ koo julli ñu soccal ko. Lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaat. Kon loolu day tekki xanam ak am ak solo ci julli. Moo tax nit ki dafa war a hittewoo gémmañam fu mu tolluy set. Waaye yaa ngi julli sa gémmañ gi xeeñ, kooku baaxut. Ndax kat ab buur rek di buur ab àdduna wala nit kuñ fonk, bu la mayoon tey audience, sooy dem yére boo gën a yaakaar moo gën a rafet moom ngay sol, tuuroo parfum, maanaam soppi sa bëñ yi ba muy weex, nga door a dem wuyu ji ko. Kon nag ku toll ni Yàlla, kuy am ak moom audience, war ngaa préparer audience ba ba mu rafet. Moo tax Alquran di wax ne xudu zinatakum inda kulli masjidin. Dee leen noos bu ngeen dem ci jàkka yi, jàpp leen seen ak noos bu baax a baax bu ngeen dem ci jàkka yi, sol yére yu rafet, boole koog maanaam gëttu parfum wu, sa gémmañ nga set wecc, nga door a nag dëgmal ca jaamu Yàlla ga. Su boobaa googa la Yàllay gën a mën a nangu, te googa tamit mooy xëpp yool gi nga xam ne dañ koo def te fekk lépp maanaam ci doy na waar, xaw naa doy waar daal. Kon nag socca ngoog nekk lu xam a xam solo. Jaamu Yàlla yi nag dafa ci am yoo xam ne dañ caa bëgg ku ca wax bismillaahi, moom la njëkkee woon. Am ci yoo xam ne bëgguñ kenn wax ci bismillaahi. Lu mel ni tey kuy dugg ci lu xaraam, kooku koy jërul wax bismillaahi. Yaa ngi def lu xaraam ne bismillah, jëratu ko. Ndax lu xaraam, bismillaahi dafa jug ngir barkeel dara. Lu xaraam nag dara mënatul koo barkeel. Moo tax kon booy wax bismillaahi def ko ci luñ bëgg. Kon foofu bëgguñ ko fa wax bismillaahi. Lu mel ni tamit noddu baax na lool, waaye su waxuñ la nga wax ci bismillaahi, yoona luñ ko. Lu mel ni bi maanaa ñaan, waxuñ la nga wax ca bismillaahi. Lu mel ni tàbbi ci ak xaj, waxuñ la nga wax ca bismillaahi. Na xam na boo ko ci waxoon tamit yàqut ko. Waaye yiñ bëgg daal nga wax ca bismillaahi, njàpp nga ca, ak sangu, ak booy yéeg minbar, ak booy wàcci, booy dugg sa kër wala sa néeg, ak booy génn, booy sol yére ak booy summi, booy yéeg sa oto ak booy wàcci, yépp bëgg nañ nga wax bismillaahi. Naka noonu buy joteeg soxnaam mën naa wax bismillaahi. Bu nit deexee nga xam ne muy gëmal bët ya, ndax nit buy rooxu ngay génn day ànd ak bët ya, dafay buqeeku génn, nga jël nag di ko sëlmal di ko delloo, bëgg nañ nga wax bismillaahi. Bu ñuy dugal ab niiw ci biir bàmmeel, bëgg nañ nga wax ca bismillaahi. Kon nag dafa am yuñ bëgg nga wax ca bismillaahi, ak yoo xam ne daal soppuñ ca ku ci wax bismillaahi, ak yoo xam ne moom kenn déggalu la nga wax ca bismillaahi, wax ko ci sax dafa xaraam. Kon nag soo ngënee li njàpp bi ci jiitu moo doon nga fexe ba wax bismillaahi ci sa njàpp li. Gannaaw si ga ñaareel ba moo doon nga soccu. Ba ca tegu nag wa zaidu mooy aji dolleeku alal xaslati ca raxas ga ula gu njëkk ga, fil wa ci xar-xaram wala day nag ñaari loxo. Ndax boo seetee xar-xaram moom raxas gu njëkk ga bu ca tooyee mooy farata. Lépp lu ñuy raxas bu tooyee ca bu njëkk ga rek loolaay farata ja. Ñaareel ga ak ñetteel ga yépp ngëneel la, dañ koo sopp. Moo waral boo njàppoon njàppal benn benn te mu mat baax na, boo njàppoon njàppal ñaar ñaar te mu mat ba tey baax na. Bu nekkee bu ñett nag mu gën a mat, mu gën a baax. Boo gisee sharia bi may ñu ñiy raxas cër bu na ñetti yoon, ndax nit lu mu sàggan sàggan benn cër bu koy raxas ñetti yoon, lu mu lekk-lekk ndigg cër ba war a mën a tooy. Sëlmu benn sa xar-xaram bi ñetti yoon, wax dëgg Yàlla war naa mën a tooy.
Moo tax nag kon bu xasee matee ca bu njëkk ba, bu ñaareel baag bu ñetteel ba yépp ngëneel la. Moo tax mu ne wa zaidu aji dolleeku xalal xaslati ca raxas ga ula gu njëkk ga fil wajhi ci xar-xaram wal yadayni ak ñaari loxo. Ba ca tegu ca ngëneel ya wal bidaayatu mooy tàmbalee masa bi muqaddami ra'si ci luñ jiitali bopp ba. Kuy masa kay ci sa xar-xaram bi ci commencement bi ngay commencé, waaye doo commencé ca ndong nga jëm suuf. Kon nag ngay jiital li njëkk li war a jiitu. Wa tartibu sunna ni toftale sunna yi te ngeen toftalooxee kooku tamit ngëneel la. Te moo doon nga njëkkee raxas loxo, teg ca maanaam galax ndiku, teg ca sorox ndiku, door caa teg fiiru, toftalee ko noona mu toftalooxee. Wa qillatul maa yi néewal ndox ma alal udwi ca kaw cër ya, bañ a yàq ndox ma di ko xaabaabal, kooku baaxut ndax kooku dañ koo sib. Wa taqdimul yumna jiital ndeyjoor alal yusra ci càmmooy. Ndox ma nag duñu wax ne liitar nga war a jàppee mbaa 2 liitar, ndax jëmm yi xemuñ, tilimaa yi tamit emuñ. Loolu lay sëñ daara Seex mu daan wax, mu ne tilimaa yeeg jëmm yi xemuñ, moo tax duñu wax ne lii rek nga war a jàppee. Waaye daal loo mën di jàppee bëgg nañ nga xereñe ko, bañ a yàq ndox ma di ko sotti di def. Yonent bi jàpp na ci lu tuuti. Wa yajibu dana war taxliilu asaabi'il yadayni xallir baaraami ñaari loxo ya. Sooy raxas sa loxo yi war ngaa fexe ba jël sa loxo bi dugal ko ci diggante baaraam ya, xallir ko ba lépp dugg tooy. Wa yustahabu sopp nañ nag fii asaabi'i rijlayni ci baaraami ñaari tànk ya. Bu dee ba ngay raxas tànk nag xalil baaraami tànk ya moom dañ ko sopp waaye duhut lu war. Ci ngay déggee ne sharia dañ koy jàng mais kenn du ko taawil, ndax raxas maanaam tànk farata la, waaye xalil ay baaraamam dañ ko sopp. Waaye raxas loxo boo ko seetee bu njëkk bi sunna la, waaye xalil baaraam ya dafa nekk di lu war, yajibu la wax. Waaye nag xalil baaraam ya yaa ngi koy defee ca ba ngay raxas loxo farata ba, te mooy li ko doree ci tikku njare yi ba ca conc la, foofa ngay xalilaale baaraam ya ca raxas ga. Kon fiq kenn du ko tontu ci xel. Wa yajibu dana war taxliilu lixyati xalir ab sikkiñ xafifati bu xoyof fil wu dooy ci njàpp dunal kasifati walis bu fatt ba. Fu ñu waxee nag sikkiñ bu xoyof mooy boo xam ne boo xoolee sikkiñ ba gis der ba muy feeñ ca biir. Waaye sikkiñ bu fatt foo ko déggee mooy boo xam ne boo xoolee sikkiñ ba doo xool sax, doo mën a gis sax der ba, dafa sëq fatt. Su boobaa kooku kenn xalir loo ko, waaye mën naa raxas cat la, ceti kawari sikkiñ ba. Waaye bu dee sikkiñ boo xam ne xoyof na maanaam talut, su koy jàpp fokk mu xalir ko dugal ko, jël dugal maanaam ndox ma ca karawi sikkiñ ba ba mu tooy xet. Wa yajibu dana war taxliiluha xalir sikkiñ booba fil xusli ci càngaay. Ñu ne ko xanaa buy bu xoyof, mu ne déedéet, walaw kaan doon nekk na kasifatan di bu fatt. Buy sangum janaba moom sa sikkiñ ba lum tal-tal ak lum sëq-sëq na nga ko xalir ba ndox ma dugg ko mu tooy xepp, comme na nga ko defee sa kawar ak bopp ba. Ndax sangum janaba lu toll ni ban bën a pusa su tooyut ci sa biti yaram rek sanguma yàqu na, lépp a war a tooy. Kon nag loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon nag njàppangoog ay farataam ak ci sunnaam ak yu ñu wala xalil ya. Su ko defee nag léegi xam naa dañuy jël buntu bi, Oustaz Assane nag daal di ubbil gaa yi ligne bi. Te buntu bi mooy wax naa la njàpp li koy yàq nag, ndax lu ne li koy defar nga xam li koy yàq nga mën ko moytandiku.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.